Jikkoy fasu naaru góor.
Adduna baaxul.
Waaw, moo tax nit faaw mu am jom. Dafa yor jikkoy fasu naaru góor. Mu ni li koy dawal mooy tegu teggin. Am na loo xam ne mënoo koo am te amoo teggin. Mu ni ngalaa bi xel. Ngalaa bi xel. Fas naaru góor boo koy dawal daa faaw nga yor ngalaab. Faaw de nga xam ni nga koy jaaraleeg ni nga koy dawalee. Mu ni nuxuruk muñ. Nuxur dafa am fu buum gi jaar ci su ginnaaw fas wi. Li muy daw day metti. Sol yërey sago, maanaam nit day am sago.
Luy nuxur?
Waaw, nuxur ba fii boo tegee teg gi.
Waaw.
Dafa am fu fas fu buum gi jaar ci suuf fas wi dikkaat ca kaw. Ah, loolu day metti ci moom, waaye mu ngi koy muñ. Mooy metti di.
Xale yi xamuñu nuxur.
Déedéet, mooy metti di, alaaj Paap, ci àddina faawu nit di muñ. Moo yàlla ni inna allaha maa saabirina.
Àdduna dafa metti.
Man yàlla maa ngi ànd ak woyu muñ ñi. Yemu ci de, mu ni nuxuruk muñ, sol yëre yi sago. Maanaam nit day am sago, teg ko ci yoonu njub. Nee na foo jëm di nga fa àgg. Soo amee sago ba noppi, alaaj Paap, da ngay jub. Alaaj Paap, bañ a sàcc, bañ a trian, bañ a dur martu. Bu la ñàkk tax a ñànki. Alaaji Paap, bu dara tax nga doy di. Bu dara tax nga jaay sa dignité, xam sa bopp.
Bul jaay sa ngor.
Bul jaay sa ngor.
Bul fen.
Bul fen, bul wax lu dul dëgg.
Pour am dëgg la.
Bul jàkkaarloog nit di ko, am na ñoo xam ne da ngay jàkkaarloog ñoom di leen dóor. Fekk ñoom xam nañ ni yaa ngi leen di dóor, ñu ànd ak yow ca dóor ya. Ab dóorkat nga bëgg koo dóor, xam nga loolu du dem. Ah, nit day muñ ba noppi jub. Nee na sol yëre sago, teg ko ci yoonu njub. Nee na foo jëm di nga fa àgg, alaaj Pap. Foo jëm di nga fa àgg. Moo tax métit bu ñëwee nga bëgg liggéey amoo sabab lul te ñaan yàlla di nga am liggéey. Waaw, bu yëf yi méttee na nga muñ, ndax yàlla nee na boo muñee, man borom bi subhanahu wa taala maa ngi ànd ak yow. Yàlla nee na yaa ngi sàkku dara sottiwul, maa yor magasin bi, ñaan ma. Ñaan ma, ndax maa ni leen bu ngeen ma ñaanee ma may leen. Na ngeen ma ñaan. Te it alaaj Paap, xal ndaw ñi nañuy jug fajar di julli, ñi ciy jullit nañuy jug fajar di julli ñaari rakkaa fajar. Sayyidina Muhammad nee na rakaatul fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Nee na ñaari rakka fajar moo gën àddina ak li ci biir. Kon alaaj Paap, ñu ngi ñaan réew mi yàlla yëkkati ko.